Waaw, ñu del seet beneen yoon rek, jéem a jaaraat fi ngeen jaaroon. Waaw, dégg naa leen tey thème bi ngeen andi muy mbiram jëw. Jëw daal mbir mu nekk na mbir moo xam ne ni mbir mu soof la ci Yàlla, mu ñàkk fayda la ci Yàlla, waaye mu ñàkk xorma la ci Seydina Muhammad. Ndax nit dafa war a àgg ci xam ne kenn nit moo am, muy aadama. Ñun ñëpp doomu aadama lañu, amul kenn loo ko mën a tuddee lu mooy doomu aadama. Kon doomu aadama doomu aadama rek la. Ku ñu bind ci aadama yónni ko toll ne Seydina Muhammad, yow ñu jox lu turam wi bindee ko sa jëmm ji muy 92 bi comme ni nga koy jàngalee. 92 boobu sax daf laa doye gëstu, waxuma la ngay gëstu keneen. Lu tax ñu bindee la 92 bi dong? Wallahi dafa jor a gëstu te doy naay gëstu. Doy naay gëstu de. Xam sa bopp doy na gëstu ci ab dund yépp. Fexe ba xam sa bopp moo gën a jafe, ndax ku xam sa bopp rek mooy xam nga sa borom. Te nit bu dundee ba xam boromam waaye texe, waaye kum jëflante sax nga texe. Kon nañ jéem a xam suñ bopp. Lépp lu ñuy waral xam suñ bopp nañ ci sax, yem ci ndénkaane sëñ bi ak dégle sëñ bi, topp ci te xam ne lu baax rek lañu bëggal. Kii borom yërmande la, wallahi borom yërmande la, borom sutura la, borom teraanga la. Dënn bi yaatu na de. Chaque jour ñaata la fiy joxe ci njëriñ, ci njëriñ yoo xam ne ni boo demee sukk ci sëriñ soxla ko mu laaj la xaalis bu bari. Ñun ñi lim joxaale ci ay njëriñ, kenn ku ne buñ tasaaroon, kenn ku ne dem ci ab sëriñ di ko laaj, mën naa am du la jox secret toll nii. Lam ñuy laaj ku ci xam groupe bii nii fi mu nekk nii, kenn ku nekk buñ la laajee ci tur Yàlla 100 000 francs dong, loolu xaalis boobu nu mu toll? Te am na tur Yàlla yoo xam ne boo ko soxlaa ci sëriñ si 100 000 francs mënu la ko may, 100 000 francs mënu la ko may de. Waaw, man lay teg naa sama bët ku fay 350 000 ci tur Yàlla ñu jox ko, te li ñu sëñ bi jox nii mun naa xam moo gën la leen. Ndax li tax moo ma ne moo gën la leen, kii dalay jox ba pare tojal la ko, leeralal la ko, ànd ak yow di la ci compagnie, lu la ci jaaxal boo ko woowee mu leeralal la ko. Loolu yombul de. Nañ xam liñ xam, jàpp ko ak fukki loxo te jéem a góorgóorlu. Xam ne lu baax du yomb mukk. Lu baax moom kenn du jëm ci Yàlla sëgg for ko. Jëm ci Yàlla moom dukki dukki du ko xute, ñukki ñukki du ko xute, ñuqi du ko xute, manta ñàkk de. Waaw, il faut ñu nangoo jotaay guddi gi ci lim ñu jox, ñu di ko tudd bu baax a baax a baax. Defab lim rek dugal ci kii bi baax na, waaye doyut de. Dañ ci war a sax, dañ ci sax. Nit ñi di nelaw ngay xoole bët seen ngeen xem, Yàlla du buur boobu de. Wallahi kuñ ci jox lii nii nga dem tëdd di nelaw, da ngay nax sa bopp rek. Li ñu jox nañ ko téye, nañ ko liggéey, waaye nañ ko dund. Ku xam dafa war a nitoo ku xam. Ñun ñëpp ñu ñaan Yàlla jéem a xàmme, xam doyut nag, nañ jéem a xàmme. Waaw, xam ak xàmme bokku de. Sëñ bi danañu xamal ñun ñëpp, mais liñ ñu xamal ci la ñuy dugg na ñun tam ba xàmme, te loolu sikar du ko wute. Nañ sikar lim ñu jox te Yàlla tax, te góorgóorlu, yokk xorma ci kanamam, yokk suturaalante suñ biir, yokk bëggante. Bu ma ne suñ biir na waxuma daara ji rek, man aadama bi lay wax. Képp kuy doomu aadama, fi nga teg sëñ bi nanga ko fa teg, du la wàññi dara, wallahi du la wàññi dara. Nañ yaatal dënn yi te teral xaqiqatu Muhammad bi. Xaqiqatu Muhammad bi nañu soxal comme Muhammad lañ bëgg. Xaqiqatu Muhammad fu ñu ko gis nañ ko teral ak luñ ci man. Buñ ko amul luñ ko teralee, nañ màndu ci moom. Ndax kat Yàlla day ko doy waar la de. Dafa wax ne ñaari yoon la takk guerre, ñu kuy lekk riba ak kuy doy dal waliyu. Te waliyu neexut a xàmme. Yónnente moom ku ne xam na, comme xam na ni kii moom Yàlla ko yónni, ku ne xam na ko. Mais waliyu noo koy xàmmee? Dana nekk góor, dana nekk jigéen, dana nekk xale, dana nekk mag, mun na nekk sax handicapé. Subhaana man lam yajal ad dalilu alal aluyaay. Sell ñaan na Yàlla mi nga xam ne deful tegtal ci ay gaayam. Kon nuñ leen di xàmmee? Mënuñ leen a xàmmee. Nañ xormaal ñëpp rek. Bu ko defee Yàlla xormaal ñi, ñu suturaal ñëpp, Yàlla suturaal ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi guddal waaye damaa kontaan rek ci daara ji, wallahi damaa kontaan.
Sallallahu ala Muhammadin